Man bëgguma tooñ, wallahi bëgguma tooñ kenn sama àdduna. Bis bi Yàlla sàkk rek maa ngi toog ci sama côté jàpp sama bopp, waaye dañ may tooñ rek, nit ñi dañ may tooñ, waaye jégal naa ñëpp ndax bëgguma am ak kenn problème. Lu may man di wax rek baal naa la.
Soxna si, ñu leen di la ziar. Ñi nga xamante ni yow yaay nekk seex ki nga xamante ni moo fi wàññeeku démb. Alors tey lan nga ñu mën a wax ci moom ak bi nga yëgee xibaar bi, naka nga ko dundee?
Sama jàmbaar, dama toogoon di jàng, jékki-jékki dégg sama yaay di wax si fenêtre. Ma dégg xaritam yi naan ko ana Mbay ñëwagul. Sama yaay naan leen yéen lay laaj ma yéen a àndoon. Sama yaay naan leen yéen a àndoon, yéen laa koy laaj. Sama yaay da doon julli sama kon na julli julli pare dugg si biir. Si laa ñëwee fekk xaritam bi toog di jooy.
Xam naa ne metti na, mais nga expliqué ñu tuuti.
Moom amul benn problème lu mu am di ko joxe. Jour ba muy dem rek 500 la ma jox, dama jëndal lekk nga lekk si. Ma ne ko waa naa ko lekk. Mu fekkaat ma si mbedd ma ne ma jëndal lekk nga lekk si. Ma ne ko waa. Mu génn dem. Boobu tey gisaat ma.
Alors comme ni mu ko waxee, moom nee nañ xaritam ba doon sauvé ba mujj ñàkk ci bakkanam, mu nekk yërmande bi nga xamante ni moom moo ko jëlee li nga xamante ni moom moo ko fa dal.
Waaw, xaritam bi ne xaritam yëpp da dem kër xaritam yëpp ne leen ñoo lañu dem géej, ku mu dem nga ne ko dew ma, ku mu dem nga ne ko dew ma. Mu dem si xaritam yi ne ko nañ dem, fekk kooku da doon fóot. Mu fóot ba pare toog di attaaya, ne ko nañ dem, mu ne ko dew ma. Mu ne ko man boo demoo sax damay dem. Si la jëlee daalam daw, xaritam bi topp ko, si lañ demee ba géej. Si la labee.
Moom dana woon demul moom.
Xaritam yi dana woon demul, moom mu ne ku demul moom day dem. Si la demee jël daal xaritam bi, xaritam bi topp ko ba géej. Si la demee rek.
Alors comme yow mi nga xamante ni see xam nga, lan ngeen mujjee waxtaan yéen ñaar?
Si guddi te woon samedi si guddi ñu taxaw noonu, mu ne ma jour boobu dama doon fóot sax, samedi bi dama doon fóot, mu ne ma fóotaale ma sama yére, mu fóotaale ko yéreem yëpp tegal ko ko noonu, mu ne anti bu subaa moom laay sol, ne ko awa baax na. Ba mu xëyee si dimanche bi noonu, ma toog di dem di dem yére, mu ñëw jox ma benn téléphone, na ma am wooteel ma, woo ma sama xarit bi, dama kaa soxla léegi léegi. Ma woo ko jotuma ko, ma woo ko ma sonn, muy sonn, ma ne ko kii jotuma ko de, muy sonn rek waaye dem. Mu ne ma indil ko, xam naa daa jàpp. Si la demee seen kër xarit bi ne ko dew ma. Si la ñëwee ànd ak xaritam bi.
Waaw, xaritam boobu ñu doon wax woon ma kooku la.
Waaw, kooku la ne kooku la dem jëli ji, kooku ne ko man dew ma géej de. Si la demee ànd ak xaritam bi Daawda tam dëkk fii. Si la àndee kooku daal, kooku la jël daw pour kooku topp ko. Si la demee ba géej.
Jërëjëf, ñu la koy jàll di ñaan suñu borom xaare ko àjjana te yeexuñu aussi tamit Yàlla may la xolu muñ.
Amiin.
Jàmbaar, ñu leen di la ziar, di la masaw tiis bi nga xamante ni wàcc na ci yow.
Waaw, ñuy delloo ziar, Mbaye moom sama rakk la quoi, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Mais wax affaire moom métti na trop, mais suñu borom moom bu soxlaa moom ñëppay ñaax quoi. Suñu borom moom bu soxlaa ñëppay ñaax. Xanaa kay koy ñaanal rek fu mu nekk moom, xam nga, suuf oyof si kawam, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Kii moom comme lu mu wax rek, ñoom ñaar ay gaañ lañ, ay doomu ndey lañ. Xam nga fu leen gis ñoom ñaar daanaka ñoom ñooy ànd. Fu ma leen gis ba Mbaye mu ko mujjee gis sax, ñoom ñaar ñi ñoo ànd.
Aussi bu nekk sa rakk mu demee comme ni mu demee nii, yow bi nga ko yëgee naka la la def?
Ah, mu ko yëgee am naa lu ma métti trop nag, am naa lu ma métti trop, mais maa jël lépp, xam nga, kon dogal suñu borom la rek. Xam suñu borom moom bu soxlaa bu ñëppay ñaax rek. Mais man amoon naa nag lu ma métti woon trop nag.
Aussi lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, Mbaye moom li ma la wax si moom, sama rakk bu baax la moom. Waaw, sama rakk bu baax te mosuma def dara lu ma métti. Mooy loolu. Démb rek laa mujjee toogaat déglu vocal am bi mu doon vocal ak yeneen photo yi ma doon envoyé, xam nga, ak yeneen message yi ñu doon waxtaan. Mais xam nga rek dinaa ba sonn tamit, mais suñu borom moom lu ma la wax rek, bu soxlaa bu ñëppay ñaax daal.
Yéen ñaar lan ngeen mujjee waxtaan?
Maa ngi moom dañoo waxtaan si lu bëri sax. Ba am na téléphone moo ko bëggoon a jox sax ba muy waxtaan si. Ak léegi ak wàllu lu bëri loo xam bëggoon naa ñu waxtaan ko si maa ngi moom. Te tout le temps dama koy woo tamit di yedd, di waxtaan ak moom, di wax ak moom. Mais kooku suñu borom moom ñu ko namee moom, ñu koy ñaanal rek daal.
Aussi tamit mën nañoo xam aussi lan moo la gën a marqué ci moom ba nii.
Mbaye moom lu ma marqué ci moom bëri na moom, bëri na trop trop sax. Mais yaa dama xol a fees quoi, moo tax du ma mën a kii. Xam naa lu ma kii tuuti sax mu tem ma kii daal, tem ma jooy moom, mooy loolu. Dañ koy ñaan.
Ban message ngay jàllale ci xale yi nga xamante ni dañuy génn di dem géej te seen waajur duñu xam ci luñ nekk?
Waaw, xale yi moom lu ma leen wax ñu moytu rek. Man mii fu ma dëkk nii géej waay la dëkk, cité Gàddaay, mais may génn jàkkaarloo géej gi. Mais géej gi moom moo fa demee toog laay def. Ay sangu même du jour bi nga ma lab na sax, jour boobu maa ngi woon géej man mii man tamit. Mais maa dem, mais bëggoon naa football, may so sama équipement ba dem, mais football sax day mel ni maa bul football, dama mel ni maa bul sangu. Maa dem rek toog toog tuuti, mooy loolu, ñëw ñu tàggee ma ma sa rax, mooy loolu. Daal lab si géej gi yooyu noonu am na ma métti trop nag.
Est-ce que yaa xam ne tamit insécurité am na ci, parce que da ngay xool dimanche xale yi dajee ci géej gi te amul kenn ki nga xamante ni ñu ngi taxaw foofu di leen contrôler? Te lan ngay wax ci loolu ak ban message ngay jàllale ci loolu?
Ah, li may wax xanaa xale yi kay méttu rek, méttu moom nag. Dimanche moom place moom day bëri ni trop trop sax. Ba dimanche bee jàll rek sama koñ am na benn boy boo xam ne noonu la fa labee tamit sama kanam nii. Sapeur moo ñëw génne ko, mais moom tamit saa si la génn àdduna moom tamit. Mais daal leen wax daal ñu méttu rek, géej gi moom mooy loolu, amul bànqaas quoi, te boo xasee ba dem si biir rek mooy loolu, pour nit génn la du yomb. Ñu bañ wax daal ñu méttu bu baax a baax rek, ñu méttu daal.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaal bu baax a baax, di ñaan suñu borom Yàlla xaare ko àjjana, te aussi yow mi nga xamante ni yaay magam, suñu borom dool la xolu muñ.
Amiin, amiin, amiin.
Soxna si, ñu ngi lay di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la fay.
Ginnaaw buñ la masalaw li nga xamante ni moom mooy moom moo dal ci seen kaw, sa rakk boobu nga xamante ni dafa mujjee ñàkk bakkanam ci géej gi depuis dimanche, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ah, xanaa nit ñi tey seen doom yi rek, mais li xew moom metti na trop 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 ba si kanam Yàlla. Mais dañ koy doole sant suñu borom rek, ndax am na ñu ko gën a metti le fuuf. Suñu xalaatee xale yi lii di dem, ñi ñu jël seen doom yi gisatuñ leen, ñi nekk ci ndox yi ay at gisatuñ leen. Mais dañuy delloo lépp si loxoy suñu borom bi, xam ne moo ñu ko joxoon te it moo ko jël, lii la ci ndam moom. Mais metti na trop. Depuis dimanche bi ñu ko yëgee ba tey ñu ngi wër di seet, di wër di seet, di wër di seet. Metti na trop. Lépp dañ koy sante suñu borom.
Ba démb ngeen ko mujjee gis?
Waa, démb lañ ko mujjee gis ci suba si. Dimanche yi ñoom nag dañ ko yéex a wax. Xaritam yi xam naa dañuy ragal, ndax depuis 17 heures dégg naa la affaire bi xew, mais ñoom 17 heures ba 20 heures lañ koy soog a wax waa kër gi. Ñoom dañoo ragaloon ñëw fii wax ko nit ñi, mais xam naa peut-être suñ ko teeloon a wax tamit dinañ ci jël suñu matuwaay. Mais suñu borom tamit loolu la nam, kum ne fii ngay deewee it munoo fexe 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 ba doo fa deewee. Loolu la suñu borom namoon ci moom rek. Di sant Yàlla bu baax a baax biñ ko gisee, ndax am nañu seen doom nekk ci ndox bi ay at nii nii saraxal leen nii te gisuñu leen, teguñu ci ñoom bët. Suñ demee nag ba suñu borom delloo ñu suñu koor, ñu xam ne que kii nii kat dem na, waaye suñ koy ñaanal dinañ xam fu ñu mën a dem pour ñaanal ko. Ñuy def lu dul santee ko suñu borom rek, ne moo ñu ko joxoon te moo ko jëlaat, loolu kese.
Aussi la nga ñu mën a wax tamit ci xale bi?
May de xale la woon de, waaye de wallaahi Sëriñ Saliou laa koy géej. Bëggoon na mbokk, da daan toppatoo ay nit, bëgg rakkam, Seex la, bëgg rakkam, yërëm yaayam, teg ko place am, respecté ñëpp. Wallaahi man yóbbante bu ma am dama ko daan woo Mbay, Jënd yóbbante, mën nga maa jëlal lii, damaa wàcc, damaa xëy, waaye su ma ñëwee dinaa dem jëli ko. Moo koy lijjanti indi ko. Su ñëwee su ma ko jox paas danaa ma déedéet ki ne bul ma ko jox, garaawut, man maa ko war a def indi ko. Wallaahi ba ñuy mujjee waxtaan ci ay affaire rocceeg yooyu yëpp, dafa mel ni man daal nañ delloo lépp suñu borom rek. Xam ne moom moo namm li ci moom. Xale bu am jom la, teel a am jom, teel a xam liggéey, teel a yërëm nit, teel a bëgg ay mbokk. Nii rek la mënoon demee. Waaye nii rek, nii rek la mënoon demee. Na ñoo xamante ni suñu borom su leen indee ci àdduna ñii def rek ba ci TikTokam da ci def benn vidéo boo xamante ni da ko monté def ci juma Tuuba bi, def ci armeer yi, naan baal naa ñëpp ak ci vidéo boobu. Di la wan ne kat nit dina nekk ci kaw suuf di tàggoo sax te doo ko xam, mais su demee nga xam ne kii nii da doon tàggoo ak kii nii dafa am lu mu doon bàyyi nit ñi pour nit ñi bàyyi ko xel. Mais dañ koy santee suñu borom rek ko Yàlla.
Aussi tamit ban message ngay jàllale ci xale yi nga xamante ni chaque dimanche rek ñoom ñëpp dañuy takku di dem géej?
Xale yi xanaa di leen wax ne leen géej dafa am borom, ndox daa am borom, dafa am ñu ko xam, am ñu ko xamul. Soo ko xamul nag nga nekk responsable, xam ne dangaa bàyyi yaay, dangaa bàyyi papa, dangaa bokk bàyyi ay mbokk, xam ne yow lii nii kat ay nit ñi ngi siy dee, te su ma ci demee dee ci kat dinaa teg sama mbokk fitna, dinaa teg sama yaay fitna, dinaa teg sama yaay kii. Ñu bañ cee dem. Suñu deewee ci seeni kër yi sax ñu xam ne que fii nii kat la ñu deewee. Suñ leen waree ñaanal dinañ leen ñaanal, suñ leen war. Mais imagine toi nit dem ba pare xamoo fooy taxaw pour ñaanal ko, xamoo ko, loolu dafa metti. Di wax nit ñi, xale yi ñu téye seen tànk yi, suñu demee plage ñu xam fu ñuy yem. Su fekkee mënuñoo ñàkk a bañ a dem, ñu xam fu ñuy yem, bañ a dugg ci ndox bi. Ñu yor seeni doom yi tamit ñu sensibiliser leen bu baax a baax, di waxtaan ak ñoom, di def ci seen bopp que ni ay responsable lañ, dañoo war a xam fu ñu war a teg seen tànk ak fu ñu war a teg seen tànk. Loolu rek laa leen di ñaax bu baax a baax, ñu def attention te bàyyi xel ci seeni waajur yi, bàyyi xel ci seen waajur yi. Mbay mii de jour bi mu demee, yaayam ba xaritam yi ñëwee wax ko ko, daa dem moom kese di wër, dem moom kese di wër. Bu mu demee ba sonn ba jaaxle, xam ne kat kii moom gisatu ko, la ñuy soog a woo di ñu ko wax ñun. Ni ñu ko waxee noonu, noonu lañ bàyyee suñu yëpp ñëw fekk si ko. Naka te moom demoon na di wër waajur ak doomam rek. Peut-être moom yaakaaroon na ni su demee dina ko gis, moo tax waxu ko kenn. Te yaayam it ku baax la, buggu teg kenn fitna wala kenn mettit wala naqar. Mais lii nii kat dañ koo bokk ñun ñëpp, koy doyloo suñu borom rek, bàyyi lépp ci loxoom, am ne moo ñu ko joxoon, moo ko jël. Mënoon naa gën a metti, duñu xam fu ñuy jaar pour ñaanal ko, duñu xam fu ñuy jaar pour xool ko, duñu xam fu ñuy jaar, donte gisuñu ko sax, ndax ni mu ñëwee anam bu metti la. Dañ noone autorisé wuñ leen pour ngeen yóbbu ko Touba, ndax koor bi daa demoon ba kii. Te sante ko suñu borom rek, Sëñ Touba moom foo mënti nekk dina la wallu. Ñuy def lu dul sante ko Yàlla rek bu baax a baax.
Bu lay jaajëfal, kàddu yi rafet na macha Allah. Aussi tamit di la ko jaal suñu borom xaare ko àjjana ci barke Seydina.
Amin amin amin. Di ñaanalaale nit ñi bu baax a baax, di remercier nit ñëpp. Depuis dimanche ba tey kenn noppalukuwut, kenn toogul, kenn taxawul, fit yëpp dem. Mais di sant suñu borom biñ ko gisee démb bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp tamit, leen jaajëfal yéen tamit bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax.
Man bëgguma tooñ, wallahi bëgguma tooñ kenn sama àdduna. Bis bi Yàlla sàkk rek maa ngi toog ci sama côté jàpp sama bopp, waaye dañ may tooñ rek, nit ñi dañ may tooñ, waaye jégal naa ñëpp ndax bëgguma am ak kenn problème. Lu may man di wax rek baal naa la,